أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi leen nuyoo nuyoo lislaam tama assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Seen xarit, seen soppe Oustaz Gora Diop moo deesoo ak yéen ci jotaay bii di Juhdu Tullaab li nashri dawaawin al aqtaab, comme nañ ko baaxoo def ak yéen saa su ne. Waaye tey na ñoo ni benn titre boo xam ne Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moom moo ko lan taalif, doon te wane cofeelam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit doon ko ci tàgg. Ndax ni mu la ko waxee rek, daanaka ñoom moom six ay neuf, waaw, seen waxtu yépp dañ ko jël jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amuñu benn waxtu woo xam ne dañ koy toog di ko sànq, waaye seen waxtu yépp ci jaamu Yàlla lañ ko def ak tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jël ci benn téere boo xam ne nag ci téere yi Sëriñ Tuubaa yi, téere la bu neex bu siiw boo xam ne li gën a siiw ci aw turam mooy xasidatu raiya, ar raiya lañ ko tuddee. Ndax lan? Li baat yi jeexe xarfu ra moo tax ñu koy tuddee raiya. Waaye nag boo seetloo xasida bi moom ak yeneen xasida yu bari la Sëriñ Tuubaa jëloon ber ko ci benn barab, tuddee xasida yooyu yépp saadatul muridin fi amdaahi xayril mursalin. Mu nekk ay xasida yoo xam ne daf ko beroon tudde ko benn tur. Waaye kon xasida bi kon benn la ci xasida yooya. Waaw, moo tax soo ko beree nii rek pour xam turam dina jafe. Waaye daal an ko mboolem xasida yi mberoon yépp la boole boobu tur, te mooy saadatul muridin. Moo tax kon xasida bi mënees na koo tudde loolu. Waaye nag li gën a siiw ci aw turam mooy raiya. Waaye matlaan xasida gi moom moo nekk qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wan nuuri jarraaru. Loolu mooy matlaan xasida. Waaye xasida la boo xam ne xasida bu am solo la, boo xam ne tagg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na ci ay jikkoom yu bari, wax na ci ay ngëneelam, waaye tamit tagg na ci lan ay saxaaba. Mu ne xasida gu jara mokkal, waaye xasida gu xam tamit xasida la gu am luxa. Waaw, ndax di jëfandikoo baat yoo xam ne jar na xam trop, yokkute la. Waaye xasida gi ba xoolee li mu tolloo ci ay bayit, li mu bayit yi dafa nekk lan 117, maanaam 100 bayit la ak 17. Waaw, su ma juumul mooy lan 117 bayit, moom la ko sëñ bi lan def ci ay bayit. Mu nekk xasida boo xam ne tamit sëñ bi def ko leen tëgg ci baxaru basiit. Waaw, loolu daal loo xam ne jot nañ ko mën a lan takk ci xasida gi. Di ñaan Yàlla tamit lépp loo xam ne def nañ ko ci lu baax ci aw yiw, Yàlla ñu ko Yàlla boole, waaye tamit lépp lu ci juum Yàlla ñu ko Yàlla jéggal. Waaw, tey nag kon xam naa duñ ci mën a jël lu bari ndax mooy commencement bi, waaye buñ ci amee 10 bayit rek mën nañ caa yem ba dellusiwaat insha allahu rabbi taala, te mooy jël lan 10 bayit yi ci njëkk bu soobee Yàlla. Waaw, di ñaan Yàlla lépp luñ ci def ci aw yiw Yàlla ñu ko Yàlla boole, waaye lépp luñ ci juum it Yàlla ñu ko Yàlla jéggal. Li nga xam ne lan gàtt àll wala rek ñu ñoo doon jéem, waaye lépp ci jub na ci Yàlla la subhanahu wa taala. Kon ñu commencé bal moo gën a lan gudd. Sëñ Tuubaa ne commencement bi nag Sëñ Tuubaa lan da ci lan wax yaramam bi nga xam ne seen moom dafa lan bëgg a topp bànneexu bakkan, tàyyeel ci lépp luy baax, waaye tamit sawar ci lépp loo xam ne tamit ak càggante la. Waaye xol bi nag moom Yàlla jox na xol boo xam ne lu baax rek ko ñor. Mu mel ne kon ñaari jëmm la yoo xam ne ñuy xuloo. Sëñ Tuubaa nag toog lan di la nettali ñoom ñaar seen diggante lan moo fa xew, te mooy diggante xol bi nga xam ne lu baax ko ñor ak yaram bi nga xam ne moom ci ak tàyyeel rek la bëgg a dëkk. Mu mel ne kon ñoom ñaar kon moom la Sëñ Tuubaa di nettali nii. Moo tax mu ne qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru Li annahu lil huda wan nuuri jarrooru. Sëñ Tuubaa nee na xol bi, sama xol, lahu am na moom xol bi, takraarun ak baamtu, ak baamtu, ak baamtu ci lan? Xanaa fi itaabil jismi, ci yedd gi muy yedd lan? Yaram wi. Sama yaram wi dafa tàyyeel, bëgg a sàggane ak jaamu Yàlla ak sàggane, sàggan ci bépp mbir mu baax. Waaye sama xol na muy ko jaamu, ndaxte mi ngi koy yedd tout le temps. Waaw, du ko yedd ko yeddaat rek, mooy takraaru. Waaye la moo tax xol bi di ko yedd? Nga ne li annahu, ndaxte moom xol bi kat, jarroorun aji daw la, lil huda jëm ci ak njub, wan nuuri akuk leer. Sama xol moom ak njub akuk leer rek ko tax a jóg. Waaw, moom la bëgg, moom loolu rek mooy yitteem, ci lu baax rek la jëm. Moo tax nag yaram bi, bi mu ko ci bañee fekk si, bëgg a jëm ci lu sofaano ak loola, sama xol bàyyiwu ko ca. Moo tax tout le temps mu ngi koy yedd. Waaye yaluumu jismi daban fil julusi bila ilmin wala amalin wa nafsu xarraaru. Sëriñ Tuubaa nee na yaluumu, mi ngi yedd ba tey, jismi yee sama yaram wi. Lan moo koy yedd? Xol bi. Daban tout le temps, tout le temps rek sama xol baa ngi koy yedd. Lan la koy yedde? Xanaa fil julusi, ci toog gi mu bëgg a toog rek moom yaram wi, bila ilmin, ci loolu lan? Gëstu ji xam-xam. Toog gi muy toog waroon a gëstu ji xam-xam, waaye mu lànk toog rek bañ a gëstu ji xam-xam, ci loolu la ko xol bi di yeddee. Waaye tamit wala amalin, toog gi mu toog lànk bañ a jëfe lim xam tamit, sama xol baa ngi ko ci yedd. Waaw, muy ko jàmm benn yoon. War nafsu, te bakkan bi nga xamante ne nag moom moo waroon a atte atte bu maandu, xorroorun aji war la. Waaw, bakkan moom saa bu xol ak yaram de xuloo, yaram lay faral. Waaw, ndax bakkan moom lu neex rek la bëgg, lu neex rek la bëgg. Te xol bi nag moom comme que jàmm, comme que Yàllaa ko ñor ak njub ak leer, mu cee woo yaram wi. Bakkan bu ñëwee di àttee, yaram wu lay faral, ndax moom bànneex rek la bëgg. Waaw, moom la Muhammad Busayri do wax naan: fala tarum bil maasi kasra sahwatiha, inna taama yuqawi shahwata nahimi. Moo tax mu ne bakkan bi xorroorun aji war la, mooy du ati dëgg. Mu ne nag ma zaala lil xayri yadcuuhu wa yajdibuhu wa lissaadati daban wa huwa qarraaru. Mu ne ma zaala, musul dañ moom xol bi, yadcuuhu di woo yaram wi, wa yajdibuhu di ko xëcci, lil xayri jëmale ko ci lu baax. Waaw, musul dañ di ko woo jëmale ko ci lu baax ndax bëgg mu texe. Wa lissaadati, musul tamit dañ di ko woo jëmale ko ci ak texe, daban tout le temps rek mi ngi koy woo. Waaye wa huwa moom yaram wi kat qarraarun aji sax la fu mu nekk rek, lànk bañ a jóg, lànk tamit bañ a lan topp xol bi te lu baax la mu koy woo. Mu teg ca yaluumuhu wa huwa fi qahrin wa fi kabalin bi idni rabbiya wal mahbuusu mibraaru. Sëñ Tuubaa nee na yaluumuhu, xol baa ngi koy yedd ba tey, wa huwa te moom yaram wi kat fi qahrin mi ngi ci ak noteel. Waaw, mi ngi ci ak noteel, dafa mel ne ku sëñ ta bañ. Wa fi kabalin, mi ngi tim ci ak jéng, dafa mel ne ñu ko jéng fu mu nekk ba mënta jóg. Waaw, mu ne bi idni rabbi, ci sama lan ndigalu boroom, wal mahbuusu te yow nag xam nga kun tëj moom, mibraarun aji ñàkk pexe lay doon, aji def lañ ko sant lay doon. Waaw, nit ki moom buñ ko xasee tëj daanaka day nekk lan sañutul bañ. Waaw, luñ ko lu neex waaja ko tëj loolu la koy def loo, loolu ñu naan travaux forcés. Kun tëj kaso nii rek daanaka moom moomatul boppam, fu ne ko toogal fay toog, lu ñu ko defal moom lay def. Mooy nag bakkan bi not na sama bakkan, not na sama yaram wi, tëj na ko ba fu ne ko toogal wala lu ne ko defal moom lay def. Kon yaram wi ko dafa mel ne ko léegi mi ngi ci ab jéng, waaye tamit mi ngi ci ak noteel goo xam ne sañatul bañ, fu ko bakkan bu jëmale rek mu jëm fa. Mu ne qad aaqa jismiya amma alqalbu yatlubuhu min almanaqibi taswifun wa israaru. Sëriñ Tuubaa nee na qad aaqa gàllankoor na jismiya sama yaram wi, gàllankooru na amma alqalbu yatlubuhu ca lu baax la nga xamante seen xol baa ngi koy sàkku ca moom, sama yaram duñ ko cay gàllankoor minal manaqibi ci ay may. Waaw, may yu baax ak tiyaaba ak texe gi nga xamante ne sama xol baa ngi koy sàkku ca moom pour mu fekk ci ko ci, dafa mel dañ ko caa gàllankoor ba mënta wuj. Lan moo ko ca gàllankoor? Taswifun ak naaslu. Waaw, naaslu moo gàllankoor sama xol. Naaslu mooy lan? Mooy dég dégal. Waaw, déggantal. Waaw, naa def nangam, naa def nangam, Di waaj waaj gu metti, loolu mooy lan taswif. Lu ñu la wax rek nga ne naa ko def, naa ko def, naa ko def, ba far ko bàyyi, fàtte ko wala nga tàyyi koo def, loolu mooy taswif. Wa israarun akum nuur lan ci caaxaan yam nekk. Nee na lii moo gàllankoor sama xol ba mënta fekk si xol, lii moo gàllankoor sama yaram ba mënta fekk si xol bi ci lam koy woo. Sëñ Tuubaa teg ca fal yawma, tey nag, fal yawma wajjahtu wajhi taiban abadan lillahi tawbata man adnaahu xafaaru. Sëñ Tuubaa nee na fal yawma, tey nag moom, wajjahtu, jëmale na, wajhi sama kanam, taiban di aji tuub, abadan ba faawu. Tey moom laxasu naa tuub jëmale sama kanam ci Yàlla. Waaw, li moo tax mu ne lillahi, jëmale ko ci Yàlla, tawbata man di tuub tuub koo xam ne adnaahu ko ko gën a jege mooy xafaaru Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne tey nag moom laxasaayu naa fas yéene jëmale sama kanam ci Yàlla, tuub tuub koo xam ne ku ko gën a jege mooy Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla moom moo gën a jege mbindeef yi seen buumu xol, comme noonu ko waxee ci Alquran: wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Waaw, amul kenn ci nit ñi wala ci mbindeef yi Yàlla yi ku dul ne Yàlla moo la gën a jege lan sa buumu xol. Kon Yàlla moo ñu gën a jege ñëpp. Moo tax mu ne man di tuub ko nga xamante si ne àddinaa ko ko gën a jege mooy xafaaru Yàlla subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa te ca ne xafaaru ligfir dunubi wakfufan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru. Sëñ Tuubaa nee na xafaaru, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji jéggale, igfir lii, Yàlla ma jéggal, dunubi, samay bàkkaar yëpp ya ma def yëpp, Yàlla ma ko jéggal. Mu ne waqfu fan, Yàlla nga dagg, kabali, sama jéng. Waaw, jéng gi nga xamante seen sama bakkan jéng na ko sama yaram wi ba nanguta jaamu Yàlla wala mu tàyyel ca, nee na boobu jéng Yàlla nga ko dagg bi man ci barke bi ka nga xam ne li tarki zawrahu, bàyyi sama bàyyi ziyaar, aarun alayya, gàcce la ci man. Waaw, mu ne sama jéng daal, jéng bi nga xam ne sama bakkan jéng na ko sama yaram wi, Yàlla moo ko daggal ci barke ka nga xam ne toog gi ma nar a toog bañ koo ziyaare gàcce la. Waaw, barke sang ba nga xam ne sama bañ koo ziyaar, sama ñàkk koo ziyaar gàcce la ci man, nee na kooko Yàlla nga dagg jéng bi ci barkeem, te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na Yonent bi moom toog bañ koo ziyaare ji gàcce la ci man. Waaw, moom mooy ki nga xam ne toog fii bañ koo ziyaare ji gàcce la gu rëy ci man. Kon nag sama jéng bi nga xam ne sama bakkan jéng na ko sama yaram wi ba tax koo tàyyeel, Yàlla ma daggal jéng boobu ci barke sang boobu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi man yuxaatibu nii fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru. Mu ne bi man, Yàlla na nga ko dagg ci daraje sang ba nga xamante ne wala ci barkeb sang ba nga xam ne yuxaatibu nii, mi ngi doon waxanteeg man, fii zawri rawdatihi, ci ziyaar gu ma war a lan ziyaare barabam ba, wala ci ziyaar gu ma war a ziyaare rawdam ba. Waaw, la la doon wax ak man xanaa baytaani, ñaari bayt yoo xam ne min qawli man, mi ngi jóge ci wax koo xam ne ammaarun, aji digle la, ku mën a digle la, bil urfi, ci ak mbaax. Waaw, nee na Yàlla ma daggal jéng bi ci darajay sang boo xam ne si ne mi ngi doon waxante ak man ca ziyaar gu ma war a ziyaare rawdom ba. Ñaari bayt yoo xam ne benn boroom xam-xam ku baax ku mën a digle lu baax moo waxoon ñaari bayt yooya. Waaw, nee na nag ñaari bayt yooya la sang bi doon waxanteeg man ba ñaari bayt yooya lan def ma xaal. Waaw, ba ma tàqalikoog sama sago ngir ñaari bayt yooya. Waaw, maanaam ñaari bayt yooyu ñoo ko jàpp lan ñoo tax lan mu am xaal ba mënatul lan supporter ñàkk a toog, ba mënatul lan supporter toog bañ a ziyaar ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nee ñaari bayt yooyu daal moo ko def xaal ba lan mënatul toog di supporter ñàkk lan ziyaar ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ñaari bayt yooyu ko jàpp ba mu jóg jël décision pour ziyaar ji Yonent bi la. Xanaa boroom xam-xam ba def ne: zur man tuhibbu wa in shattat bika ddaaru wa xaala min dunihi sahlun wa awcaaru laa yamnacannaka bucdun min ziyaaratihi inna almuhibba liman yahwaahu zawaaru. Boroom xam-xam ba def na zur, na nga seeti, man tuhibbu, ka nga sopp, ka nga bëgg. Waaw, ka nga bëgg sa xol, nee na nga ko seeti. Wa in shattat bika daaru, donte lan këram, kër gëm dëkk daf laa sori, wala kër gëm dëkk dafa sori sa kër, lu mu sori sori na nga ko seeti.
Waxaala te mu dox min dunihi sa digganteeg moom sahlun ay lan kekk, mooy suuf su nooy su yomb dox, lu mel ne ay lan mbartal wala lan ay montagne, wa aw aarun wala suuf su diis. Nee na soppe ba nga bëgg daal te xam ne bëgg ko sa xol te mënoon dëgg ci yow, lu mu sori sori, fekkente ne suuf su diis ak suuf su oyof lépp moo dox sa diggante moom, wala ay xeer lépp dox sa diggante moom, na nga bañ a gis loolu la, na nga bañ a gis coono booba te dem seeti ko. Mu ne nag laa yamna annaka bum la tere mukk bu'dun sori kum la sori min ziyaarati ci seeti boo ko war a seeti. Nee na sori ko daal bu mu la lan tax a découragé wala bu mu la tere nga seet sa soppe bi nga bëgg, ndaxte innal muhibba foo fekk ku bëgg zawaarun day seeti liman yahwaahu ca kam bëgg. Waaw, nee na nit moom bu xasee bëgg nit foo ko fekk rek day doon koo xam ne aji seeti la kam bëgg. Comme que yow nag bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi bëgg nga bëgg dëgg la ci yow. Nee na sori gum la sori wala jafe gu yoon wi jafe bum la tax nga découragé wala bum tax nga tàyyeel ci seeti gi, dama seeti ko, ndaxte nit kat képp ku mu bëgg rek war na koo seeti. Nee na ñaari bay yi nga xam ne boroom xam-xam bi waxoon na ko, moom moo ko jàpp def ko xaal ba mënatul lan supporter toog gi mu toog. Waaw, li yaram di tàyyee tàyyee lépp bi xelam demee ci ñaari bayt yi wala bi soppam bi di waxante moom ñaari bayt yi, nee na ñaari bayt yi def na ko xaal ba léegi nag, léegi kon leen day jël beneen décision bu bokkut décision bi nga xam ne yaram wi jëloon na ko, te mooy toog rek tàyyeel bàyyi ko bañ a sàkku xam-xam wala bañ a jëfe li mu xamoon. Kon mu mel ne kon tey mooy suñ première leçon, ma ñoo taxawani foofu ba disuwaat insha allahu rabbi. In uridu illa islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah, walhamdu wal da'wana wa akhiru walhamdulillahi min hin ila hin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.